Merci de nous rester fidèles sur la chaîne leader, la télévision des grands événements, Cerci TV. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant bu baax yi, di leen gërëm ci ànd bi nga xamante ni war nañ ko ànd ak yéen ci Cerci TV. Yéen téléspectateurs yi nga xamante ni feccim liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbaggee, ñu ngi kontaan bu baax a baax, ndax nag sunu doole yéen la, bu ñu bëggee rek yéen la. Korite gi ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni tamit ay jullit lañu, Yàlla suñu borom sàmm leen, aar leen. Ñu ngi leen di déwénati, baal leen àq bu baax, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Ñaanal wooy dawla, Yàlla xare leen àjjana, caabi féete ginnaaw Yàlla génnee leen fa, ñi tëdd tawat Yàlla yëkkati leen, kilifa diine yépp, tariixa boo mën a bokk, ñu ngi lay ñaanal di la déwénati ci weeru korite gi, Yàlla sàmm la, yàggal la fi loor. Tey nag spécial plateau korité la ñuy def, yàgg nañ ko def, baaxantal la, xanaa dañ koy dabbaliwaat rek. Gis ngeen première partie bi, soxna Ngone ak suñu mbokku taalibe murit yi jaar nañ fi def fi jàng yu am solo. Deuxième partie bi ma war ci ànd ak yéen ak suñu ay invité, di ci gërëm bu baax ki nga xamante ni mooy soppe da baax nabien bu mag bi nga xamante ni war na tàgg Seydina Mohamed, rawatina nekk taalibe Cheikh na Cheikh Sadul Abi, waajal li nga xamante ni tamit incha Allah xam naa bu ñu paree rek dañuy jóge fii dem li fi nga xamante ni mooy Nimzaat, jaaraale nëwal ki siyaar Cheikh na Cheikh Sadul Abi ak mbooleem ñi nga xamante ni ay kilifa lañu foofu. Waaye ñu amaat fii ki nga xamante ni taalibe Seydina Limaamu Al Mahdi laay Seydina Laay Alassane Laay Maxtaar, ah di wuyoo ci waa Ibba Gueye Laay, macha Allah, macha Allah, ñoom ñëpp gis nga blanc lañ def, sañse nañu. Xanaa man maa si def rouge daal, xaw a génn gaam tuuti. Waaye di gërëm ki nga xamante ni mooy sa xarit bi nga àndal nii, sëñ Mor, nekk tamit ki lay aw bu baax a baax, ñu jóge ba Malika mu sori lool. Waaye soxna Ngoona, ma lay nuyu bu baax, Ngoone Maam Bamba, daanaka moom moo fi nekk jigéen bi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñu bokk si plateau bi la. Di nuyu ñi nga xamante ni aussi say tëggkat lañu, yaa ngi ànd ak ñoom. Plateau bi tey dina ala dawe, gannaaw ba ay góor lañu ñu jaglele émission bi, xanaa jox soxna Ngoone mi ubbi nuyoo bi, comme que moom moo fi jigéen. Soxna Ngoone, maa ngi lay déwénati bu baax, di la baal wax.
Waaw, DJ Thiat Sow, l'animateur du peuple, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la baal àq yow tamit, di la déwénati, di déwénati képp ku toog di ñu seetaan rek. Di am mbégte, contentement, wax dëgg Yàlla, di leen dalal li nga xam ne mooy plateau fin d'année bi, dëggal plateau Korité bi, spécial Korité bi. Ñi si fas yéene see ànd ak yéen ñi nga xam ne ñooy tàggatu yonent bi. Macha Allah, ñi si am mbégte bu baax a baax, ndaxte dañoo boole tey ñaari tarixa yoo xam ne daanaka benn la. Ñun ñëpp si yoonu Seydina Muhammad lañ fas yéene jaar, sallallahu alayhi wa sallam. Laayeen ak xaadar mu nar a nekk lu neex, lu nar a am solo. Yéen ñi nga xam ne yéen a toog di ñu seetaan, yéen ñi safoo Cerci TV, tey nañ fas yéene leen a bégal ci li nga xam ne mooy ndéwénal. Ginnaaw bu ñu wooree un mois yëpp, toog yëpp jaamu ko suñu borom. Mënoon nañoo woo ñi nga xam ne tey jii ñooy ay woykat, mais dañ see taamu ñi nga xam ne mooy tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene gunge weeru koor gi, mu deex, mu jeex ci jàmm ak salaam. DJ Thiat Sow, l'animateur du peuple.
Jërëjëf Ngoone Maam Bamba, jërëjëfati, kontaan nañu bu baax a baax. Chaque jour ñu ngi ànd ci plateau yi muy Cerci TV, mu nekk tamit nit ku baax te nekk taalibe sëñ Fallou. Yàlla la sëñ Fallou fay taxaw la bu baax. Waaye nag ñu ngi ñuy seetaanee fépp à travers Cerci TV, Sénégal yi nekk fii ci Sénégal, ci réew mi, Afrique, rawatina diaspora bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax à travers Cerci TV ngeen di mën a am spécial plateau Korité. Waaye nag di gërëm PDG mi nga xam ne moo taxawal kër gi, muy monsieur Silla, yàlla na ko Yàlla gën a taxaw ba mu ubbi ay yeneen télé, askan bi jëriñu si. Également Serigne Dame Tall muy DG kër gi, ak Modou mi ci régie bi, ànd ci ak Pend borom yëmbal, waaye ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine borom Kër Massar. Sang bi dabaax soppee nabi, maa ngi lay siyaar, bàyyi la nga déwénate ñi nga xamante ni say soppe lañu ak say am di jàmm.
Waaw, ginnaaw ñu sant
Micro bi, micro bi.
Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñu ngi toog seen kër. Macha Allah, di jàkkaarloo ñun tey di bisu Korite bi. Waaye di profité rek di baal ñëpp ak Di baal ñëpp ak ñi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla suñu mbokk jullit lañ, muy chrétien, ku mu mënti doon.
Yokkal baat bi tuuti.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla moo dogal. Suñu mbokk chrétien yi tamit ci lañ bokk. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq ci barke Yonent bi. Waaye nag ginnaaw bi ma nuyoo baalu àq, mooy nuyu sama buntu ci kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mooy Cheikh Sidi Bouya doomu Cheikh Talib, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Waaye di nuyu bu baax suñu xalifa Cheikh Saad Bouh Takiyullah, di ko ñaanal toogaay bi Yàlla na yéen bi woyof ci daraja Yonent bi.
Amiin. Amiin.
Waaye noonu la ñuy def ziyaare waa Touba gépp, waa Yoof, waa Medina Fépp fu nitu Ñëpp rek.
Tiwaawan, Njaasaan, ñëpp. D'accord.
Maa ngi leen di nuyu, waaye di nuyu nag waa plateau bi. Di nuyu sama waa ji nga xam ne boo ko xoolee xam ne waa kër Seydina Muhammad la, alayhi salaatu wasalaam. Di la nuyu yow DJ. Macha Allah, yow bi nga xam ne wax dëgg Yàlla yaa jàppandal lépp. Di nuyu soxna su baax si nga xam ne présentation bi am na solo. Di nuyu sama waa ji ma àndal, muy Alaaji Moor. Di nuyu samay tëggkat ak ñëpp.
Macha Allah.
Di nuyu ñi nga xam ne samay nit lañ, samay soppe lañ.
D'accord.
Macha Allah, di leen nuyu bu baax.
D'accord, jërëjëfati sopp da baax nabien bu mag bi. Waaye xanaa ma bàyyi ki nga xamante ni mooy taalibi Seydina Limaamu Al Mahdiyu, di la wax wa xeertu laay Seydina Laay Alassane, ma bàyyi nga nuyanteeg déwénat yi nga xamante ni également ñu lay seetaan.
Bismillahi rahmani rahim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad sayyidina imam Allah. Di nuyoo si kàddu yu tedd yooyu. Ginnaaw bu ñu ubbeekoo suñu turu boroom, di muslu seytaane, di ñaan Yàlla nu ko Yàlla tënkal, di julli si sang bi, di ñaan Yàlla nu ko Yàlla fayal. Di nuyu sunu xalifa Seydi Mamadul Amin, ñaan Yàlla mu bàyyil nu ko fi, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njaboot gi toppa si ginnaawam yépp. Di ñaanal mboolem xalif généraux yi nekk ci réew mi. Bu ñu tuddee sunu, mën naa ne bu ma tuddee rek sunu, non, bu ma tuddee sunu xalifa sëñ Muntaxa, sunu maam, daanaka mën naa ne moom moo, bu ma juumul si ay at, moom moo nekk ci kaw, kon day yóbbaale ñëpp, mboolem xalif généraux yi si réew mi yëpp, di leen ñaanal wér ak gudd fan. Waaw, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di leen baal, di leen baalu àq, di leen déwénati. Waaye di la nuyu, di la baalu àq, di ñaan Yàlla boole nu baal. Di nuyu soxna Ngoone mi ñu feegool moom it, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla nu Yàlla baal te jéggal nu si weer wu tedd wi nu génn. Waaye di nuyu suñu naataango yi, sama waa ji moom daa baax, di ko ñaanal Yàlla wéral ko te gën a daas baat bi, ak sëñ Moor. Di leen ñaanal tawféex, Yàlla defal nu jàmm, defal ñu taysiir. Di ñaanal sa tëggkat yi baax yi nga àndal, di leen ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla taxawu leen. Di nuyu ñëpp, di leen sant, jaajëf la.
D'accord, di la gërëm bu baax ci invitation tamit bi nga ñu nangul. Ku nekk xam na ni jamono ji ñëpp ngi dem di saafonte ji, macha Allah, ñun nag ñu ngi saafonte ak soppe Seydina Mohamed. Ma bàyyi la yow tamit nga nuyanteeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan, ku baax alaaj Moussa.
Ok mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, te di leen baal. Di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor. Di ñaan lépp loo xam ne jaamu nañ ko Yàlla ci koor gi, suñu borom nangul ñu ko ci barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen ziara yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci plateau bi, di ziara Abdou Aziz Dabakh yi nga xam ne tàggkatu Seydina Muhammad la, ak suñu mbokk mi, di ñaan suñu borom kàttanal leen.
Amiin yaa rabbi.
Tagg yonent bi yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
D'accord.
Di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan.
D'accord, mi ngi noonu, soppee Seydina Mohamed yi, ñu ngi leen di déwénati bu baax, di leen gërëm, ndax yaakaar naa ni tey képp kuy soppee Seydina Mohamed, sa xol dana sedd, di nga kontaan lool, ndax kii bu tàggee Seex na Seex Saad Bu yóbbu na kilifa diine yëpp, kii tamit bu tàggee Seydina Limaamu daanaka yóbbaale na képp kuy kilifa diine ci kër gi. Ma bàyyi la rek nga ubbeek Seydina Limaamu, maanaam li nga xamante ni bàyyi na ko fi ay sëtam, li nga xamante ni bàyyi na ko fi tamit ay doomam, rawatina soppee Seydina Mohamed bi yëpp. Ñu ñëw si Dabakh, incha Allah.
Nu ngi ñaan bur Yàlla mu yokk sa leer, ñaan rek la nu am ak xañtu sa leer, ak toog di xalam say mbir di jeneer. Yaa imaam Allaay, yow Baay Laay, sa cofeel a ngi fees sunu xol. I Baay Laay, mënatunu naw kenn ku la moy ay njool. Bëgg laay li nu feebar mooy li nu dal. Yaa imaam Allah.
May nu ngi ñaan bur Yàlla mu yokku sa leer. Ñaan rek lanu am ak xañtu sa leer, ak toog di xalam say mbir di jeneer. Yaa imaam Allah, ay bàyyi laay, sa cofee la ngi fee sunu xol. Yow bàyyi laay, mënatunu naw kenn ku la mooy ay njool. Bëgg laay li nu feebar mooy li nu dal. Yaa imaam Allah. Ay Mustafa, tere nan ka mu woote ilallah, di ko xas jibaane ko filla, jéem nanu sax reelu ka walla. Yaa rasulallah. Ay Mustafa maam, ñuy gën di ko bañ muy baale, di ko wër di ko tooñ te du faale. Lu ñu def muy muñ bañalaale. Yaa rasulallah. Ay Mustafa maam, salaw ku la bañ yow lay wër, ku la tuutal doy nga ko tiitar, ku la xas yaa tax muy kër kër. Yaa rasulallah. Ay Mustafa maam, bu ñu tooñeet man nga tinul ñu, bu ñu dandeet man nga raxas nu, du ñu dem fen yaa ngi faroono. Yaa rasulallah. Ay Mustafa, sunu xol yi du namma ku dul yow, sunu gët yi du seenu ku dul yow, sunu xel yi du ngeeju ku dul yow. Yaa rasulallah. Ay Mustafa maam, bu ganaar songe bés gaynde, muy ree di ko raay muy bonde, dafa laajul nag wacca fande. Yaa rasulallah. Yow Mustafa, nu ngi ñaan bur Yàlla mu dolli say may yonen bi te folli ku la mooy say leer gën a jolle. Yaa rasulallah. Ay waay mu dellu si jànqa jëm faati kalabal yoon wa moomaate, bu leen bañ ci ba mangeeti ku bañ wile waami xaaraan. Sidina Limaamu Laay moo naawe woon Makka yanu leer yak sunuy ruux, bi ngay cëppeelu ngor riir way dettu ridwaan maam, ku gëm nu gëm, ku bañ duñu tàggoo ba diiwaan.
Jërëjëfati, jërëjëfati Iba Gueye Laay, sunu xol sedd na ba yegg ci loolu. Amuñu sago ci Seydina Limaamu comme nu ñu ñàkkee sago ci kilifa diine yëpp. Kun ci bàkk rek nga yëg Seydina Mohamed, kun ci bàkk nga yëg li nga xamante ni mooy Yàlla dëgg ngay dund sa biir xol. Xam naa dinañ ñëw ci question yi, waaye laata may gën a sori, ma bàyyi ki nga xamante ni mooy soppee Dabakh Malick, taalibe Cheikh na Cheikh Saadul Abi, moom it mu rëkk junjung yi rek daal di ñu may li nga xamante ni moom la fi Seydina bàyyee woon, incha Allah.
Xayaarul aalamiina.
Cey, waaw waaw.
Dunu jug ci di la way.
Xeertu Chérif.
Ndax way wi yaa ko moom.
Xayaarul aalamiina.
Ki di la way.
Di la way.
Ndax way wi yaa ko moome.
Ay waayo nen xayaarul aalamiina. Duma jóg ci di la way, ndax way wi yaa ko moom. Ku ci bëgg Seyduna Muhammad defal ni say baaraam.
Alayhi wa sallam, waaw waaw.
Bàyyi Fatima ak Seynabu ak Umu Kalsoom.
Waaw waaw.
Yaa Rasulullah, Seydil awwalina, Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, bàkk ko. Cey.
Wa seydil axirina, bilaay kenn du yonen.
Déedéet, yàlla màkk yaa leen gën.
Musa waa sama waay seen waay.
Dëgg la.
Keroog ba mu juddoo ca la Makka leer moom Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey.
Doj yaa ngay leer ba mel ni weer.
Waaw waaw.
Ndax ki jëlee nit ñi ci réer jëmee ci njub moo gane àddina sangu Makka ak Madina Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi mii may way. Keroog ba mu juddoo waa Faar.
Cey.
Seen safara yëpp fay.
Est-ce que.
Moom Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Iblisa nga naan. Ku juddu tey jii mu ngi may xatal, Rasulullah dina ma lor.
Woy ko.
Bul Muhammad Fadal Seex la.
Waaw. Cey Yàlla.
Shérif la. Waliyu la. Ana soppay Seex na Seex Saadu.
Waaw waaw. Wa xayat Chérif.
Doomi Seex la. Waliyu la. Maa gën géer.
Dëgg la. Cey. Yonente be neex a woy.
Rasulullah, maami Cheikh na Cheikh Saadul Abi.
Xayatu Chérif. Cey.
Ya Rasulullah, maami Chérif ba xëy da ay dara.
Macha Allah.
Maami Chérif Alwali Maani Njaay.
Yow la ñuy bége de.
Cheikh na Cheikh Saadul Abi mi may way.
Woy ko.
10 at rek ca la matal génn xawdu ci ndigal. Daal di jëm sowoo.
Loo ca teg?
Te du ngir doxal bokkaale Yàlla caaxaan. Lu way jàpp na
bee gën alaa kulu fadle fadla fadla.
Ay waay waay jàpp na bee gën alaa.
Ay waay la moom la cey.
Ah, bay laay mi may bëgg a way sawaaja. Seydina Limaamu Laay.
Ndeysaan.
Maami Ruuhu Laay Isa. Baay Ruuhu Laay Isa. Maami Baay Abdoulaye Thiaw Laay mi ñuy jooy te noppeegu.
Cey Seydina Limaamu.
Maami Cheikh Mbacke Laay, maami Ibu Seydi Laay, Seydina Limaamu Laay.
Thiaw.
Baay Seydina Mandione.
Waaw waaw.
Baay Laay moo feeñoon fee ca Makka, daal di doon nit ku weex.
Dëgg la.
Seydina Limaamu Laay daal di ñëw fii ci Yoff fi géej, daal di doon nit ku ñuul ca la wootee wooteem bu rëy ba.
Dëgg la. Dëgg la.
Wuy laayooy laaye. Ay waay, ku ma soppa rakki Mamoor Jaara.
Ah waaw.
Sëriñam Cerno Birahim daama la ca daaru bàyyi Sëriñ Saaliw.
Mbàkke woy ko.
Borom jurul, borom jàpp ndal, borom xel kom jaaga.
Dëgg la waay.
Sangu Cheikh Béthio Thioune, naaru Maam Bambi Caam.
Dëgg la.
Bamba man naanaw ma doom Saaliw taxul.
Dëgg la.
Yaakaari Cheikh Béthio Thioune mooy Sëriñ Saaliw, Sëriñ Bamba mii may way.
Dëgg la.
Baye Alaaji Fallu Mbàkke, am na soppay Sëriñ Fallu Mbàkke. Sëriñ Fallu moom.
Ah, dëgg la waay.
Lekk takkoog baara xabaar li daaleeg maawa.
Dëgg la.
Baye Sëriñ Abdul Karim borom makaarimal axlaaq.
Waaw waaw.
Lor dem na xéewali baawaan.
Ay waay.
Te dootul jeex abadan. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke xéewal wër la lor dëddu laay.
Dëgg la.
Seydi Hadji Malick.
Ah.
Bakrin dara maam loo maam Kumba Caam.
Jërëjëf yow mi ko wax.
Mañ Penda.
Paate Penda.
Kumba Penda.
Waaw waaw.
Paate ma Penda xar Yàlla bopp joor Sëriñ Babacar Sy Malick.
Loo ca teg?
Borom sacré Yàlla beeg.
Ay waay.
Sëriñ Babacar Sy Malick.
Woy ko.
Borom médaille beeg.
Waaw waaw.
Sëriñ Babacar Sy Malick.
Loo ca teg?
Borom dara yeeg dara jeeg dara jeeg ana soppay Sëriñ Babacar.
waaw waaw Si Malick. Jërëjëf.
Ey Seydi Hadji Malick nee na.
Waaw waaw.
Wa inna isradallahu nashadana abana min nuri nura nabi alami lu waay jàpp na bee ko gën alaawo kullu fadle
Macha Allah, macha Allah.
Anta malikul jabbar, la ilaha illallah. Waa plateau bi def leen ñu màggal Seydina Mohamed. La ilaha illallah, woo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku ma soppal Cheikh na Cheikh Sadou Labi. La ilaha illallah, woo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku ma soppal Seydina Mohamed Abdallahi baayam. La ilaha illallah, woo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, waaw leen góor. Ah, subhanallah walhamdulillah, Yàlla la ilaha illallah. Ah, yaa nu moom, Yàlla yaa nu moom, la ilaha illallah. Waaw leen góor. Xul walaahu, xul walaahu, xul walaahu. Yow Seydina Mohamed, yonent bi mii may way seen waaja. Soo ko tooñee léegi léegi Seydina Muhammad moom mu bal la léegi léegi. Seydina Mohamed mës la jox kenn dara ba naw ko moom yonent bi, te loo ko mënti jox lu mu tuuti tuuti moom mu naw ko. Seydina Mohamed taaru Abdallah teg ci Xaasim Ibrahima jur na Rokoyaak Seynabu Umu Kalsoom Faatumata bint Rasulullah. Seydina Mohamed Abdallah baayam, Seydina Mohamed Aminata yaayam, Xaasim ay maamam, Xaasim Abdul Manaaf, Xusay Kilaab, Murata Kaab, Walu way wa Xaalib, Firi Malik, Nadar, Kinaana taak, Xusay Mataak, Mudrika taak, Ilyas, Mudar Nisaat, Maadar Naana. Seydina Mohamed bi may way, law la ma. Yonent bi mi may way, bëgg dem aljana, yaakaar dem aljana, aljana nge. Jalla jalaalu waazal kamal. La ilaha illallah.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, fa tabaarakallah, macha Allah, lépp yemb na, lépp neex na. Li Olof Njaay di wax naan fii sax bu fi yemee neex na, neex na ba noppi. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, Seydina Mohamed rek a neex a woy, Seydina Mohamed a neex a tàgg, waaye Seydina Mohamed a neex a bàkk. Moustapha amul morom. Si yow laay njëkkee laata may jox Ngoone mu posé la question. Booy bàkk Seydina Limaamu, yëg-yëg bi ngay am, tolluwaay bi fu mu déparé? Waa xam naa ne moom amul fu mu yem, xanaa nga wax ñu fu mu déparé rek.
Ah, loolu dañ ciy sawar tontu. Ndax nit ngay def dara, di si ñu la siy gis ngay gën a avancé.
Gis lu la war a mën a décourager loo, bàyyi woo ngay gën a dem. Ça veut dire que am na fu mu la toll.
Macha Allah.
Yëg-yëg boobu nag mënuñu ko natable ak dara.
Dara, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Muy bu ñuy tudd Yàlla ñun d'abord, parce que kër Seydina Limaamu, li ñu Bàyyi Laay alayhi salaam, bi mu ñëwee këram, bi mu ñëwee ba indi ay digleem ak tereem yëpp, tudd Yàlla rek la fi bàyyi, tudd Yàlla kese kese, teg si aw turam, mooy Yàlla, Seydina Muhammad. Jamono dox nag ba Seydina Isaa di taam uutu ka. Mag ñi sax wax nañ ne bi ki njëkk a way Seydina Limaam muy Baye Libaas Ñang, bi mu waxee Baye Laay amul maas njooloo, way woowu mooy way bi ñu njëkk a way Seydina Limaam. Mag ñi dañ jaaxle dem kalaami ak maam Seydi, mu ñëw mu nekk lu fi masul am, lu tax nga indi ko? Mu nekk man de waxuma leen lu dul Baye Laay amul maas. Mu nekk bul àggale, budda kañ amul maas. Foofu la way tàmbalee, mais kër Seydina Limaam tudd Yàlla, mais ku tudd Yàlla di nga way Mais voilà, mu ngi noonu.
Am na fu mu commencé daal, waaye amul fu
Moo tax yëg-yëg biñ si am, léeg-léeg nga gis sax yow, waxuma yow mii way, nga way ba nit xolam fees mu daanu, waxtuma la ak yow mi kay.
D'accord, beneen laaj bi mooy kañ nga tàmbalee woy Seydina Limaamu dëgg dëgg ba ñëpp ràññee la ci?
Waaw, yaakaar naa ñun moom, ku nekk xale bu Laayeen moom, ñun dañu jaar si Benjamin. Benjamin la ñu nekk ay ndaw, ñu siy tàggat ba dem ba dëgër ba nekk si. Waaye mën naa ne bi ñu commencé am ak ràññee, nit ñi commencé di ñu ràññee, ñu nekk si géew yi, si tànta yi, entre 2007 2008, moment yooyu lañ njëkk a dem si géew yu mag yi, lu mel ni gàmbu ñëw, ñu jël micro jox ñu. Ba tey Yàlla dogal ndëg boobu ba tey, waaye mën na ñu bëri daan nañ dégg tur bi, mais xamuñu woon jëmm ji. Mais mën naa ne 2018, 2017, 2018 lañ ñu bëri commencé ràññee kan mooy Iba Gaye Laye. Parce que daan nañ dégg tur bi rek.
D'accord, Ngoné, ma bàyyi la yow it, bu fekkee am nga question boo ko bëgg a posé.
Macha Allah, jàng bi neex na lool. Ndax ñun moom da ciy baax ñu ñuy delloowaat, di delloo suñu xel, di ñu fàttali mag ñi. Da ciy am solo loolu. Sama question day ñëw tey jii, Iba Gueye, lan la la Baye Laye defal?
Bari na, bari na. Xam nga nga juddu rek gëm Baye Laye rek alayhi salaam, loolu rek dafa doy bànneex. Waxatuma la mu ñëw li gën a jafe si àdduna. Mën naa ne ab Laayeen dafa war di sant Yàlla chaque jour, ndax li la Seydina Limaamu defal mooy li gën a jafe. Mu moytu loola ak.
Dëgg la.
Seydina mu ne la moytul, bul naan lu teeyul, bul lekka lu daganul, bul war lu daganul, bul yooyu. Loolu moo gën a jafe si jamono. Loolu yëpp nga reyante si ak sa bakken ba doo si jaar, loolu rek war a teg la si yoonu siraatal mustaqiim. Moo tax boo ñëwee kër Seydina Limaamu, boo demee si jàkku Laayeen, da ngay gis am na ay espace yoo xamante ne ku door a dugg dina poser question lan la. Da ngay gis ñu def genre mur, def ka nii, bàyyi beneen espace pour xale yi la. Nga gis am beneen bunta yu nekk ne la pour jigéen ñi la. Loolu moom moo ko def si këram pour booy dem jàkk da ngay yóbbaale sa doom. Pour lan? Mu bañ a xam luy maanaam nga teg ko si yoonu lislaam ba du nekk si yëfu àddina.
Macha Allah.
Moo tax boo jugee jàkka ya ñibbi, heure jàngi nga jàngi, ñi war a liggéey liggéey, su ñëwee tudd Yàlla la ñuy fowee. Loolu rek doy na ndam.
Macha Allah.
Li mu ñu defal moom mënuñu ko wax. Mais li gën a man foofu laay man li ma dama naan loolu mooy li ma gën a neex si li mu ma defal, mooy fexe naa ba xam ne lii bàyyi laay def ma ko tere, ma bàyyi ko. Te li mu ma tere mooy li Yàlla, li ko Yàlla digal mu tere ka waa këram.
Ginnaaw bi nga commencé tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo si nekk sa référence, sa royukaay?
Waaw, man Yàlla dafa dogal, mooy li ma doon wax sànq, ñun sikkar la ñuy gën a, boo ñëwee kër Seydina Limaamu, sikkar la ñu gën a, si lañ gën a bàyyi xel que sax way yi. Boo léeg-léeg sax mag ñi da ngay doon ñu naan dee leen sikkar ngeen bàyyi way yi, mais mënul ñàkk, ndax loolu c'est normal, il fallait ñu koy tagga moom ak waa këram.
Ñu koy tagg.
Loolu nag moom ñun si lañ ñu nàmpatale ba nga xam ni bu ñu moom leen gën a favoriser sax que way yi. Doon ma doontele mën nañ way yi, mais sikkar, boo ñëwee si kër Seydina Limaamu, ñii boo xoolee sikkarkat yi ñooy ëpp sens ñii di way si Ku xam tant géewu Laayeen. Géewu Laayeen. Waykat bi mën na ñëw toog ci siège bi ba programme bi jéem, mën na bañ a participer. Amaana wala fin bi, mais sikarkat bi toujours sikar la ñuy gën a, moom la ñuy gën a may kii. Moo tax ñun loolu lañ ñu nàmpatale, si lañ ñu tàggatee ba nga xam ne buñ ko bàyyee rek, après dootuñu am, dootuñu, suñu lépp day kii. Mais nag way bi moom, ba dëgg Yàlla, moom mooy mënul ñàkk si géewu lislaam, géewu diine. Ndax boo ñëwee, Yàlla ngay wax ak yonentaam. Te yonenta bi am na njaboot. Njabootu yonenta bi, doo génnee suñu maam Serigne Touba, maam Alaaji Malick, maam Baye, Cheikh na Cheikh Saad Bou, maam Buuf. Mënoo ne ñoo ñooy njabootu yonenta bi. Te ku way yonenta bi, way nga, way njabootam. Moo tax nag way dafa nekk loo xam te ne dafa ne lu am solo, loo xam ne nit ki bu si newee, di nga ngay gis ñi nga gis tàggkatu yonenta boo gis, nga gis ko yërëm ko. Kooku loolu bëriwul ne mosuma ko gis. Wala bu amee it, kooku xëy na am na leneen lu mu si rax, lu si bokkul. Foo leen gisee di nga leen naw, jox leen cër. Buñ doxee nga ñee leen, buñ waxee nga gën a kii. Loolu moom ñun si loolu lañ ñu kii ba nga xam ne macha Allah.
D'accord. Xam nga dañuy faral di wax ne tey jii képp kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, kooku am na lépp. Li tax ñu ne am na lépp? Tey jii kii toog ci bureau yi di dem di liggéey ji, di wàcc, suñu borom di ko teral, muy dawal ci oto yu baax yi, am ci kër yu baax yi, ñii di ko tagg, suñu borom teral na leen ko. Ndaxte da ngay gis taggkat boo xam ne day ñëw wàccee ak otoom dugg si. Kooku lu muy def lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mais teraanga bi la. Moo tax ma ne la ñii doo leen gis mukk di leen yërëm ci àddina. Doo leen yërëm fii, doo leen yërëm fañ jëm. Ma lay laaj tey jii, yan jikko ak yan critère tey jii la Laayeen war a mel? Taalibe Laayeen, yan critère la war a am? Te tamit sama dernière question bi tamit day ñëwaat tey ci Seydina Limaamu yi nga xam ne tey jii am na jaar-jaar boo xam ne macha Allah, suñu lay nettali histoire am, ban histoire am moo la gën a marqué?
Jërëjëf. Ma njëkke si li nga wax, yan critère la Laayeen bi war a am. Baay Laay bi mu ñëwee def sànq sax am na lu ma si cof, mooy dafa digle ba pare tere.
Dëgg la.
Li mu digle mooy ñu sax si jaamu Yàlla ak ragal ka, moytu ay tereem, nekk si ay digleem. Loolu mooy li gën a am solo si li mu digle pour ndaw li yow boo si jaaree ngir nga mën a mucc. Wax naa ko sànq, mooy moytuloo na la jëw ak fen ak rambaaj. Tàccu sax, boo newee Laayeen nga tàccu sax, dañuy tax si dañ lay yuuxu. Waliis da koy tere. Xoola yu terre à terre yooyu. Nit ki di xeeb moom mu ñëw tere la. Parce que xam na sabab bi li si mën a am. Moo tax Imaam Saxiir way na ko. Digal waa këram sikkar si góor ak jigéen, ngir di bañ fecc ak tàcc, way ak jëw di xas jaam.
Macha Allah.
Yii nii ba Seydina Limaam da ko tere waa këram. Wax mu tere la ne la bul laal, bul jigéen, bul jël loo moomul, lu la daganul. Moo xam lu ñuy naan la, bul ko naan. Moo xam lu ñuy lekk la, bul ko lekk. Moo xam lu ñuy war la, bul ko war. Moo xam. Loolu nag dafa bëri ay façon. Lu ñuy naan bëri na, du ndox rek la ñuy naan. Lu ñuy lekk bëri na. Bëri na ay façon. Lu ñuy war, oto, lu mel ni oto, bu la daganul. Soxna si ngay, bu dee jigéen la, daganu la, bul laal. Yooyu noonu, ainsi de suite. Loolu yëpp àddina lépp mu tere la ko. Ba pare di la ne la moytul, dégg naa nee nañ lii, amoo si loolu nga ñëw di ko nettali. Mooy waxi ay xiilil waxaal. Yooyu noonu Seydina Limaamu da ko tere waa këram. Kon loolu soo ko bàyyee rek, kon yow yaa ngi si yoonu Yàlla. Kon yaa ngi si ay, yaa ngi am nga ay critères yu baax yoo xamante ne ku la gis dina mën a jéem a sàkku yow fan nga jëlee jikko ji nga ngir mu mën a roy si yow.
D'accord. Ban histoire moo la
Beneen bi mooy histoire bi ma gën a marqué si histoire Seydina Limaamu. Bëri na, mais dinaa si cof lu ndaw rek. Mooy Baay Laay alayhi salaam dafa nekk ndaw, wooteegul. Way juróom mu am yenn at yi, way juróom génn àddina. Ñu ne ab dof la, mu xaw a am lu ko dikkal, ñu ne dafa dof, ñu ne ndijaayam demal nga faji kii. Mu toog ñetti fan yoo xamante ne lekkul, naanu, génnul, deful dara, tëdd si néegam. Ñu am ay mag yu boroom xam-xam yu nekkoon Yoof, ku ñuy wax Tafsir Njaga, amoon xam-xam lool, doon jàngal ay boroom xam-xam. Ñu dem wax ka, expliqué ka, mu ne leen dinaa fanaan, bu ngeen xëyee dinaa leen wax. Ñu xëy ñëwaat si moom, mu ne leen kii Jël leen kaamil bu manqué wul dara, ngeen teg ko si dënnaam, mu fanaanoo moom. Su ngeen xëyee dinaa leen. Ñu xëy ñëw si moom. Mu ne leen kii mu ngi lekk, mu ngi naan. Li lekk geex naan gi muy def nag jugewul fenn fu dul si suñu borom. Ñu ay malaayka yi ñu ngi wàcce di ñëw di ko indil muy lekk di naan. Bi 3 fan yi matee, mercredi la, jeudi, vendredi. Ñu xëy mercredi, jeudi, vendredi, samedi, ñu xëy dimanche mu woote. Ñu ne nag dof na. Ñu ne dof na. Ñu ne mu toog, ndijaay ji ñëw, bu ñëwee si comme grand place magu lébu yi si penc yi la ñuy daje. Ñu ñëw, ñu ne ko yow amoo toogaay, jugal nga dem faji sa doom ji, dafa dof. Loolu di ka naqarlu. Mu ñëw, bu ñëwee Seydina Lim, mu ñëw bëgg wax Seydina Limaam ne ko ndijaay bul wax. Liñ la wax yëpp dégg naa ko. Lenn laa am lu ma lay wax mooy utal yóbbal nga dem penku. Nga ne leen man de dama nga expliquer leen histoire bi la dal. Imaam Saxiir way nag mu ne ka ndijaay jublul maak, boo yeggee ne leen am naa doom joo xam ne doom bu ngeen boo demee nag dinañ la wax. Ndax nga ne leen nga wax leen si mbirum Mahdi yu, ñoom dinañ la wax ndax Mahdi yu dafa war a ñëw am déet. Si la taxawee ne dëggal boppam, mag ñi wuy si woon Bàyyi Laay. Li ma gën a neex mooy mag ñi ñëw wuy si ka ñoo ko mag si zaahir. Ku mel ni Thierno Mbaye Sylla moo doon jiite jumaay Ndakaaru gii. Jumaa ju mag ji nekk Dakar. Moo ko doon jiite di àtte. Nekkoon aadi bi di àtte. Moo yoroon léppi Ndakaaru, ku jaaxle woon si moom ngay ñëw gëm ka. Ku mel ni ku ñuy wax Tafsir Abdoulaye Diallo, Tafsir Ndiké Wade. Ñii ni ñoo magoon Seydina Limaamu si zaahir si ay at. Bi ñu gëstoo nekk ay alim, xamoon am xam-xam. Ku ñuy wax Ahmadou Kane moo nekkoon, maanaam moom lañ doon wax ne mooy boroom xam-xam ki ëppoon xam-xam si jamono fii Sénégal. Biñ demee wax ko dana leen ah kañ Limaamu Mahdi yu war na mën a ñëw, waaye Limaamu Mahdi yu war a feeñ te man xamaluñ ma ko, man booba xam-xamam fi mu toll woon moom tamit xëy na al jàpp ko mu waxee noonu. Mu ne leen toog leen 3 fan dinaa leen bi ñëwee laajaat ko mu mayaat leen ne leen muñ leen 3 weer. Lépp di gëstu di xool. Bi mu affaire yi nag bi mu demee ba gisul dara. Mu ne leen Mahdi yu warul feeñ. Bu dul man du keneen. Si la nag war a jàpp ab tukki pour dem Màkka. Bi mu yéegee jamono yooyu bateau lañ daan voyager. Bi mu demee nag am atif bu waxaa moom. Ne ko yow de mooy nga sa ndigalal borom. Te ku weddi ab yonente rek, te xam nga li xew, ku weddi ab yonente rek alku ñeel na la. Si la bindee leetar yóbbante ko pour mu ñëwaat Sénégal. Pour wax ne leen kat man li ma doon wax sama xam-xam daf ma nax. Mais ki ngeen di xaar, ki ngeen di gëstu ay mbiram noonu di Seydina Limaamul Mahdi, moom mooy Seydina Muhammad démb moo feeñaat, moom la Yàlla yabal.
Macha Allah.
Loolu noonu dafa nekk loo xamante ne nit ñi dafa man si sama déggin, boo jàngee histoire bi day fay oyof si déggin, mais lu diis la si man, ndax nga nekk ndaw taxaw wax li ngay wax ba pare mu am ay preuve. Mu am ay preuve. Lu jiitu loolu dañu dem baayam ak Limaamul Mahdi avant muy juddu. Nga baal ma rek si waxtu bi.
Waaw, waxtu weenu xaw a tënk.
Suñu maam Alsaan mooy baayu Seydina Limaam. Ku ñuy wax ki nekk Bandiagara.
Cheikh Omar.
Cheikh Omar Fouti moo dafa doon oote jihaad. Defe naa Cheikh Omar Fouti ku ne xam na ay mbiram. Waa bi lébu magi lébu yi entre Yoof, Ngor, Wakaam, ñooñu Seydina Limaamu baayam moo jiite woon délégation, ñu ne dañuy dem jàppale ko si jihaad bi. Bi ñu demee ñu ne ko waa penku ñoo fi ñëw, waa saw ñoo ñëw, waa tànk. Ñoom dañu ñëw ngir jàppale la. Mu ñëw nuyoon teex ñoom. Bi mu nuyoon teex ñoom xool ñu présenté ka mbooloo mi ne ko kii mooy seen jiit. Mu xool si ndiggu maam Alsaan am leer gu si signalé. Mu waxtaan ak ñoom ñaan ne leen yéen dama bëgg ngeen dellu, ndax yéen diine dina leen fekk si, yéen amu leen pour jihaad. Waaye su ngeen ñibbee di ma leen di dénk benn mbir, mooy ku si am doom muy góor tuddee ko Seydina Limaamul Mahdi. Loolu moo indi turu Baay Laay alayhi salaam. Turam mi Seydina Limaamu aw turam baayam judduwul rek mu tuddee ko Seydina Limaamu, ndigalu Cheikh Omar Foutiyou la. Bi ñu ñëwee Waaw, bi ñu ñëwee am na ñi wax nañ ne amoon na 99 Limaamul Mahdi yu juddu woon, ñëpp di génn àddina ba mu des ñaar.
moo la woon ci Alaaji Malick.
Muy Seydina Limaamu ak beneen Limaamu bu ñuy wax Limaamu Gay, kooku dunda ndox moom ba am ay li ñu wax si ay 17, 18 ans mu génn àddina. Ba mu des Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu du hasard. Ndax li Omar Fuuti yu gis ba wax ka nekk nag bis bu ne leen da leen waxu da leen junj. Ku si am doom rek tuddee ko Limaamul Mahdi. Ndax yéen ki yor diine mu ngi seen biir. Mënoon na ne diw yow soo amee doom tuddee mën nañ ko fexeel. Mu leen ku si am doom muy góor rek tuddee ko Limaamu, parce que xam na ne kii moom tur bi ak kii moom mbir mi dina taxaw, du Yàlla dogalee dina taxaw wax ne moom la. Te di ñi si des amaana peut-être leneen dina xew, mooy li xew mooy ku si ne génn na àddina avant ngay am 10 ans.
Macha Allah. Moom la maam Fawade Wele joxoon sër bi muy nijaayu Alaaji Malick. Mu ni ko mu dem si Cheikh Omar, mu ni ko soo demee sa ku jigéen kii dina am doom, waaye na ko tuddee Alaaji Malick.
Am na solo lool, macha Allah.
Boobu Alaaji Malick ñëwagul. Xam nga histoire yooyu gudd na, kenn mënu koo nettali. Mooy li feeñ ci Seydina Limaamu moo feeñaat ci Alaaji Malick. Moo lay woon ni Mag ñu njëkk ñi kenn du ñoom.
Mi ngi noonu.
Kenn du ñoom.
Voilà, tey damay ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy soppay Dabakh. Daanaka waxtu wi daf noo xoj bu baax, ñu ngi koy tuub nag, loolu mënta woon a ñàkk. Tey su ma la laajee comme noonu rek, ban histoire moo la gën a marqué ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh? Parce que gis nañ taalibeem yëpp dañoo wàccee seen bopp, te Yàlla nee na boo wàccee sa bopp, man maa la yëkkatil sama bopp.
Amatina solo. Li ma marqué ci Cheikh Saad Bouh bari na, waaye xëy na li ma ñu naan
Xaju si cin bi, dëgg la. Nga tënk rek.
Xaj na ci waaye da cee xaj.
Dëgg la.
Tënk tënk.
Waaye wax dëgg Yàlla, yooyu am na solo. Ci leeral bi nga leeral Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci lu gàtt, ci une minute, li ma marqué ginnaaw bi yonent bi doon Yàlla, Cheikh na Fatou ko jur, ñu toppale ko noonu ci maanaam sant. Waaye li ma gën a marqué mooy moom dëkkul Sénégal. Ginnaaw bi ñu jógee xaw ko bàyyi dàq ko mu génn Nimzaat à l'âge de 10 ans, sant moom bi ñu ñëw Nimzaat lu ne la fa fekk, mu dàq lépp sant. Am na ñoom ñu ngi ci yoonu Nimzaat sax di ñibbisi. Waaye li ma gën a marqué mooy ñëw gi mu ñëw Sénégal benn yoon wala ñaari yoon, mbaa jàpp ñetti yoon. Waaye daf fee seexal ay ponkal ñoo xam ne ni tey maanaam ñu ngi defar ay nit. Mel ni Cheikh Yérim Mbaye, Cheikh Abdou Maba, Cheikh Pathé Sarr ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni tey ñun bu ñu gënee am cofeel ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ñooñu dañ seen bàyyi seen waar. Ñu bari nag boo tuddee Cheikh na Cheikh Saad Bouh dañuy jàpp ne ñi xamul Cheikh na fii la dëkk.
Dëgg la.
Waaye moom dëkkul fii. Waaye nga xam ne loolu kenn xamul lu mu doon. Kon moo tax mag ñi ñun yàlla na leen Yàlla, yàlla nañu Yàlla fayal mag ñi.
Amiin.
Ndax tamit wax dëgg Yàlla, sànq mu ngi tudd Tafsir Nikke, maam koo koy maamu Ablaye Wade, suñu président bi fi nekk. Kooku wàllu la woon.
Macha Allah.
Du waxante.
D'accord.
Moo tax mag ñi yàlla nañu leen Yàlla fayal. Wax dëgg Yàlla. Waaye comme ni ngeen ko waxee rek, temps bi moo xat ba nga xam ne wax dëgg Yàlla nii rek la war a mën a demee. Kon macha Allah, dañ leen di bàyyi rek ñu yeggali.
D'accord, am na solo. Xanaa ma bàyyi Ngoone rek moom tamit, comme temps bi danoo xooj, mu poser la question bi nga xamante ni moom la bëgg. Ah, surtout.
Waaw.
Jàng.
Ci jàng bi.
Waaw, jaar-jaar bi moom xam naa ni wax ko du fi xaj.
Du fi xaj, dëgg la.
Waaye dañuy tënk rek.
Tënk rek, waaw.
Mooy que man ku ma xam ci tabale la nga ma xamee woon.
Dëgg la.
Waaye yonent bi damay faral di ko wax, bu yàggul dara dem naa ci plateau yu mag di ko wax. Mooy que man ci sama jëmm laa xamee ne yonent bi mooy tànnal boppam ñi koy tagg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax man bi may doon ndaw maa ngi woon ci yeneen ci mbiru àdduna yi. Waaye yonent bi la kenn xamul lu mu doon. Moo tax ma bàyyi lépp ñëw di ko tagg.
Dëgg la.
Tabala ku nekk xam ne ni sunna la. Waaye boo ñëwaatee ci tagg yonent bi, ndax ñun li ñuy tagg yonent bi lii moo koy dëggal, muy tabala yi. Waaye maanaam baax na, waaye bi ma ñëwee fii tamit daa gën a baax.
Macha Allah.
Waaw, mooy fi muy dellu mooy yonent bi mooy tànnal boppam ñi koy tagg. Ndax man bi may nekk ci tabala yi gëw ma ne woon dinaa mës a téye micro. Bi ma commencé tagg yonent bi su ma jógul 2019, 2020.
Macha Allah.
Kon loolu yàggul.
Macha Allah.
Waaye nag lépp rek ñu delloowaat ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Moo tax Sénégal dama naan gars yi dañoo baax di wax rek.
Billaahi.
Waaye réew mi ku ko nar a taal yaay tàkk.
Dëgg la.
Ndax mag ñi dañ koo defar.
Macha Allah.
Waaw.
Ngoné.
Macha Allah.
D'accord.
Nga ne ki may roy ci tagg yonent bi. Waa tagg yonent bi nag moom ñun faw ñu am ay royuwaay.
Waaye ginnaaw man balaa may roy nit, damay fexe ba maanaam jël sama yoonu bopp ba noppi.
Dëgg la.
Ndax man roy bi may roy ci nit, su may roy ci nit, jikko laay roy ci yow.
Jikko, waaw.
Te jikko jooju may roy ci nit ñenn kese la, muy su ma cité su ma bàyyi Cheikh Alla Diop. Daanaka mën naa tëj.
Wallaay.
Parce que li waral loolu muy jikkoom ci baas.
Dëgg la.
Jikkoom ni muy def ak njabootam.
Dëgg la.
Ci maanaam ci dal, ci lépp, ci oyof lépp.
Dal.
Alla Diop loolu dama ko gis ci moom. Bari na ci mag, bari na ci ay magu xaadir. Waaye temps bi du fi xaj pour may lim.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi nekk ay ndaw, nekk diggante Jaxaay Malika.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla di bay sunu waar ci tabale yi, ñu ciy dem fu ne nag.
Macha Allah.
Nit ku ne di ñu woo ñu lay taggal yonent bi. Tabale yi ku ko bëgg a déplacé, di ñu jox xaalis su bari ngir ñu ñëw.
Macha Allah. Très bien.
Yàlla xam na ko. May profité di nuyu ku baax, muy président Magour. Bi may ñëw sànq ne ko maa ngi dem émission, daf ma envoyé xaalis su bari, président Magour Diagne.
Macha Allah.
Kon yàlla na Yàlla yokk say xéewal.
Macha Allah.
Ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi noonu yonent bi. Saa waay wax na ko léegi sànq, mooy que booy tagg yonent bi, ku la gis dina la nawloo. Ndax yonent bi mooy def loolu. Waxuma la sax ngay tagg yonent bi, waaye di ànd ak kuy tagg yonent bi yokkute la.
Macha Allah.
Boo weddee li ma lay wax, fexeel am xaritu jàngkat nga.
Macha Allah, loolu moom leer na ñu bëri. Lu ñu mel ne temps bi dañoo tënk waxtaan bi mënta woon ñàkk, mais foog nga ngeen yëkkatiwaat li nga xamante ni mooy ay jàng. Xanaa ñu njëkkee ko ci taalibi Seydina Limaamu, nga tënk rek woyal nu Seydina Limaamu. Bu ñu jógee ci yow ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy soppee na bi, ñu def ko gauche droite daal, mu neex plateau bi incha allah, ñiy seetaan mën a am lu ñu bëggalee tamit li nga xamante ni li ñu reesalee seen yàpp yi.
Sanaawun jamilun li nabi imaamina.
Waaw.
Wa anna imaama laay zul fadli wal ula.
Cey.
Salo ya ibadalaay alayhi salima. Huwa al Mustafa xayrul baraya mukammala. Huwa faaxa rusulaay fadlan wa bil ula. Sirajan anaara lil wujudi zawi dalal.
Est-ce que
Mooy xamarul hidaaya.
Dëgg la.
Wal inaayati rabbana. Wa samsu bi diinillaay misbaaxu min jalal. Wa subhu bada min dalati sayyidil wara.
Macha Allah.
Wala samsu la xamaru wala najmu la wala.
Macha Allah.
Walaw laaka la xalqan fi mulki laayina. Jara xatro fil kainaati muammala. Seydina Limaamu Laay wa man qasdo fi ilmi wa huwa muwasatun. Zawil xatli ma zalal ula min zawil ula.
Macha Allah.
Kaza raxso miskun wa anbaru saabitun.
Dëgg la.
Loo sax sualun mufxamun wa huwa munjila. Loo wajhu dawrun misla badrin mudawwarun.
Macha Allah.
Wa jabinun loo yalma misla barxin muwassala. Wa fi xaddi nuurun mutallo fi duja. Wa fi aynayni suudun ka xiilin mukallala. Wa anfun loo fil waji lakinna muwassado. Loo baajatu saamin wa faaxan min al ila. Bay la yow mi ilimaan. Nu ngi nii maam di la ñaan, ñu ngi nii di dagaan, yaa imaam, ñu ngi nii di dagaan, ñu ngi nii di dagaan, ñu ngi nii di dagaan, yaa imaam. Bay lay yow mi ilimaan, nu ngi nii maam di la ñaan, ñu ngi nii di dagaan, yaa imaam. Ñu ngi nii di dagaan, ñu ngi nii di dagaan, ñu ngi nii di dagaan,
yaa imaam.
Macha.
Macha Allah, macha Allah. Fi mu nekk nii bugguma woon nga noppi ndax nag temps bi xoj nañu, waaye daal xam naa ni soppee Seydina Mouhamed yëpp kontaan nañu. Képp koo xamante ne yaa ngi nekk jullit ak ku dul jullit sax, yaakaar naa ni ñoom ñëpp kontaan nañu. Waaye di fa jaar di nuyuwaale ñi nga xamante ni suñu mbokku chrétiens yi tamit, suñu mbokku njaago yi, ñoom it macha Allah, di leen ñaanal Yàlla suñu borom tamit defal leen korité jàmm ak salaam. Ndax nag yaakaar naa ni diine chrétien ak l'islam lépp benn la, ñooy ànd, ñooy kaf, ñooy fo, ñooy ree, ñooy demandoo. Kon nag sotti seeg def si la. Yàlla nañu Yàlla boole defal ñun ñëpp jàmm. Xanaa ma bàyyi la yow tamit nga liñ naa ni match bi final la, kii daa ñëw dugal ñaari bi, yow nga ñëw doggali rek. Waaw, xanaa nga ñëw doggali rek, waaw.
Waaye laataa may woyaat, dama leen di yëgal sama bis bi nga xam ne nii mooy sama gàmm gi nga xam ne dama ko jàpp, muy guddi Seyduna Mohamed. Ma fas yéene si nag invité waa plateau bi yëpp, ak waa télé bi yëpp, ñi nekk ci régie beeg, ñi nekk ci caméra ba, caméraman benn ñëpp rek. Waaye nag gàmm gi ma jàpp ko 18 avril, di ko defee fële ca Malika.
18 avril.
Waaw, mbaaru Ndey Ngom, ci ginnaaw école Saint-Marie Grillon bi, école chrétien yi, ci robinet Mère Mbaya. Ma ciy woo nag képp kuy jullit, di ci woo sunu mbokk chrétien yi sax, amul murit, amul xaadir, amul tijaan, amul ñaseen, amul laayeen, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di woo ci guddi googu ren di cinquième édition man Dabakh Sopp Nabi. Di ci woo waa Jaxaay, ndax Jaxaay wax dëgg Yàlla sama soppe yaa nga fa, samay lépp nekk fa. Di ci woo waa Malika gépp, bàyyiwuma Pikine, bàyyiwuma Kër Massar, département bi yëpp maa ngi leen ci woo, ndax ñun doomu Sénégal lan. Kon guddi gaa ngoog 18 avril la, incha Allah.
Bu soobee Yàlla dinañ ci teew. Waa régie ñi ngi may message léegi di ma xamal nee ma ñoom tamit seen ndogu li yemb na. Xam naa ni bu nu paree rek ku nekk xool loo ci mën a def rek nga def ko ci. Macha Allah, ñoom tamit macha Allah.
Léegi damay dem Tiwaawoon rek.
Waa acca acca
ñu béggalaale ci ñëpp rek, incha Allah. Innal manaila taqmimil masayaaw yaa way manaila taqmimil masayaaw, góor gi ndar ndar la, Sëriñ Babacar Sy yaay sama wasila. Waalo waalo baa ngi ne daana, góor gi ndar ndar la. Yéen wax leen loolu, daana, góor gi ndar ndar la. Ana soppay Sëriñ Babacar, loxo ca kaw ñu màggal góor gi. Ana waa kër Sëriñ Babacar, loxo ca kaw ñu màggal góor gi. Leeram ga jolli na te jolli na te jolli na, leer ga jolli na waa te jolli na. Sunu yónneen ba negu yaa ay sala faato, ay waay sunu yónneen fa ma mbay negu yaa asu la faato, fa la faato, dundal nga diine ji. Ku ci gën a bëgg Sëriñ Babacar, loxo ca kaw ñu màggal góor gi. Ana waa kër Sëriñ Babacar, loxo ca kaw ñu màggal góor gi. Yow yaay borom leeri Mam Xalifa Babacar, ku ci gën a bëgg Sëriñ Babacar fi desul ca kaw. Te yow yaay borom leeri Mam Xalifa, sa jamono amul beneen xalifa Mam Xalifa Babacar. Ñi nar a baax yaay seen sëriñ Mam Xalifa, ñi nar a baax yaay seen sëriñ Mam Xalifa. Sëriñ Babacar ku ko bëgg ci sa xol wonewul ba. Sëriñ Babacar ku ko bëgg ci sa xol wonewul. Ñi nar a baax yaay seen sëriñ Mam Xalifa. Wax leen Allah Allah la, wax leen Allah Allah la, wax leen Allah Allah, aw leen Allah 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 Allah, wax leen Allah Allah la ilaha, wax leen Allah Allah, wax leen jërëjëfe Baay, jërë, wax leen jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay,
Loxo ku sopp Baay Ñas loxo, ku sopp Baay Ñas loxo. Wax leen soo demee Nigéria am na, soo demee Nigéria am na. Allah Allah Baay Ñas yaa di sam su soodaan.
Fallu yàgg nga daan.
Wax leen yaa di sam su soodaan.
Fallu yàgg nga daan.
Um nga lambi soodaane ñoo ngi lay Um nga lambi soodaane ñoo ngi lay Sidi Fallu Mbàkke sët ci bal ñegi ñaxi dem nanu ñun taaxi foori ñu léegi sax dañuy njoñ ay léegi sax dañuy njoñ ñun
siyaare. siyaare. ay ginaar di reere.
Ku sopp sëñ Fallu loxo, ku sopp sëñ Fallu loxo, ku sopp sëñ Fallu loxo.
Ay waay.
Sëriñ Saaliw Jaaj, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw Mbàkke yaa yello, Mbàkke yaa waral Xéewalum Sëriñ Saaliw Mbàkke fu waay Xéewalum Sëriñ Saaliw, xéewalum Sëriñ Saaliw.
Jaajëf. Jaajëf. Jaajëf.
Ku sopp Baay Sal loxo, ku sopp Baay Sal loxo. Ee Sëriñ Saaliw kenn dabul nabe. Waaye DJ,
Waay yaa mën a daaneel nag sa waay.
DJ, xam naa ne temps bi xat na, waaye nag damay profité tamit di yëgal guddi goo xam ne ni man mi maa ko war a taxawee fële ca Sokabek. Ñu jàpp ko 18 avril.
Macha Allah.
Waa groupe Nopp sa jëkkër bu Sokabek, ci côté arrêt 81 ba. Wax dëgg yàlla ñoom ñu jàpp ko 12, le 11 avril.
Le 11 avril.
Fi mu ne nii sama bis bi.
Incha Allah.
Moo tax ku may wax rek ne la 18 avril.
Dëgg la, avril baa tax.
Waaw, waaye le 11 avril fële ca Sokabek.
Incha Allah.
Nga xam ni waa groupe Nopp sa jëkkër nekk foofu Sokabek taxawal guddi googu. Muy gàmm gu mag. Ku ne di jóge fu ne di fa ñëw.
Macha Allah.
Man Dabakh sopp na bi ma war ko taxawee ak waa groupe bi yëpp. Waaye nag di ci jiital soxna Ndey Guèye, nga xam ni moom yàllaa ma booleeg moom. Woy bi ma la envoyé wala bi nga liir sama statut, ma woy ko Sëñ Fallu. Moom laa ciy tudd di ko ci woy. Bu fi temps bi xajoon sax.
Ñamal ñu ci tuuti rek, tuuti mënta ñàkk. Mën nga ñu cee ñamal tuuti sëñ Fallou kay.
Juróom ñaari sëñ Fallu mooy sunu gàllaaj.
Ah, mooy suñu gàllaaj.
Juróom ñaari sëñ Fallu mooy sunu gàllaaje. Ku sopp Sëriñ Fallu defal ni mooy sunu gàllaaj. Ku sopp Sëriñ Fallu defal ni mooy sunu gàllaaje. Wal ma di je yaa bëgg Alaaji Fallu mooy sunu gàllaaj. Soxna Nday Gay ak bëgg Sëriñ Fallu mooy sunu gàllaaj. Wal ma Nday Gay way ndayoo mooy sunu gàllaaj. Juróom ñaar juróom ñaare mooy sunu gàllaaj. Muy bàyyi Sëriñ Abdul Karim mooy sunu gàllaaj. Yaa bëgg Seydina Limaamu Laay jaayu leen mooy sunu gàllaaj. Sama jigéen baa ngi ni ak bëgg Sëriñ Saaliw mooy sunu gàllaaj. Aca juróom ñaari Sëriñ Fallu mooy sunu gàllaaje. Laay laay la laa mooy sunu gàllaaj. Yee mooy sunu gàllaaj. Ñu ngi jéggaluwaat, kooku mooy soxna Ndey Guèye.
Macha Allah.
Nga xam ne dafa ne ma clip bi bis boo koy clip maa lay jox xaalis su bari nga clip.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax. Macha Allah, di profité nag di wax ne soppe yi nañ xaar.
Macha Allah.
Bientôt am na lu war a génn incha Allah. Kon nag di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu yàlla. Di jéggaluwaat bu baax ñi nga xam ni wax dëgg yàlla ñu ngi seen kër yi di ñu seetaan tey ci bisu korité bi. Nga xam ni tey li ñu war rek mooy di bége rek. Ndax na tey bisu feet la. Kon nag ñu ngi ñaan
Yàlla nañ ko yàgg di ko def, di ko def ci jàmm, di ci génn ci jàmm. Kon macha Allah, jërë ngeen jëf DJ.
D'accord.
Sama xol sedd na.
Man moom benn question rek laa leen di boole yéen ñaar. Yow ñu ngi xaar ci yow, moom mi ngi xaar ci moom. Côté kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, côté kër Seydina Limaamu, ngeen boole yéen ñaar génnee lu bees tàq, bind ko, ñu clip ko, ñu jaglelee ko képp koo xamante ni soppee Seydina Mohamed nga.
Am na lu ma doon bëgg a soppi sax, doon ko bëgg a wéy ci tabala yi.
Dëgg la.
Xam nga mooy lan? Njiinoo njiin Bay Laay, maami Bay Abdoulaye Thiaw, sënga seene maam Bay Laay, yaay ramu jaam ñee.
Njiinoo njiin Laay, maami Bay Abdoulaye Thiaw, Seene Bay Laay, yaay ramu jaam ñee.
Seydina Abdoulaye Thiaw. Yaay ramu jaam ñi, njiinoo njiin Bay Laay, maami Bay Abdoulaye Thiaw, sënga seene maam Bay Laay, yaay ramu jaam ñee. Maami Bay Abdoulaye Thiaw, sënga seene
Bay Laay, yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñi, kañ leen jëlil Allah, Yàllaay dogal dogalam ya, moo
yónni Bay Laay Mario.
Feeñ na ca sow ba. Njiinoo njiin Bay Laay, maami Maam Bay Laay, yaay ramu jaam ñee. Loolu laa xam ne moom.
Macha Allah.
Faw ma woy ko.
Mënul woon ñàkk, moo tax yéen ñaar il faut ngeen génne clip boo xam ne xam naa ni da ngeen koy waaj, tabaski bi ngeen teg ko si loxo jaam yi. Kilifa gi, kontaan naa bu baax a baax. Bàyyi naa la ak sunu maam yu baax yëpp, rawatina Seydina Limaamu. Yàlla na la Seydina Limaamu fay. Kontaan nañu déwénati bi ci korite gi, ci lépp. Kontaan nañ ci yar bi, leeral yi tamit am na solo, macha Allah. Vraiment ku nekk xam na ni jamono ji xat na, nga waroon dem déwénati, waaye nga ni damay jël déwénati bi, daanaka mënuma dem ci ñëpp, mais su ma toogee def plateau, soppee Seydina Mohamed yëpp dinañ kontaan, te soppee Seydina Mohamed ñoo julli tey. Kon nag ma bàyyi la kàddu tàggatoo ak li ngay gërëm, su ko defee ma daal di jox Dabakh.
Jërëjëf, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax si dalal bi, di rafetlu jotaay bi, macha Allah, am na solo, neex na, am na diine, yàlla na Yàlla barkeel ko te nangul ñu. Di la jaajëfal, di jaajëfal sama gaay yu baax yi, Dabakh ak sëñ Mor, di jaajëfal Soxna Ngóone, waaye di la jaajëfal aussi, di jaajëfal mboolem ñi ñuy seetaan, di leen ñaanal yàlla na Yàlla boole ñu defal tawféex ak jàmm ak taysiir. Comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa incha Allah am na lu ñuy waaj si tabaski bi nii, si aj ji, incha Allahu rabbi, di ñaan Yàlla defal ñu si
xaw ma ko woon, dama am baatin nag, moo tax mu yëg ko.
Waaw, nga ñaanal ñu, da ñuy ñaanal, incha Allah Yàlla defal ñu si fasaaxa ak li ñu si namm yëpp ba incha Allah képp ku ko dégg mu dugg sa xol, ndax génnul yonente bi ak waa këram. Incha Allah Yàlla may ñu fekkee tal, Yàlla may ñu kàntan gu ñu ko defee ak dooleeg man-man ci barke Baye Laay alayhi salaam. Di jaajëfal ñëpp, di defe naa bi may ñëw tàggoo ma, ndax yëgluwuma sax, wax dëgg Yàlla, gisoo ànduma ak sax ay awkat, ndax xam nga rek soxna Adja maa ngi koy ñaanal. Bi ma ne Adja Asu rek dama ne bàyyil ma bàyyi lépp ma dem, ndax ku démb maa ngi defe naa dama jug rek bi may woo, boo déggee ni may waxe dama jug, maa ngi demoon ànd ak xalifa bi, daf ñu yebaloon ñu dem ñàkkurab, ndax at bu jot moom lañ doon àndal foofu. Yàlla dogal tey jii moo nekk xalifa, mu yebal doomam ñu gunge ko ak Serigne Mbaye Ndoye sunu mag, ñu àndoon ak moom dem def laylatul xadr bi foofu. Te ñun koo ne xam na ne guddi yi yëpp defe naa laayeen moom chaque jour bu weer bi feeñee ba ni ñuy oree ni ba si jouru korité si guddi sax dañ koy taxawal, bu ñu xëyee jàng kaamil yi, sëñ bi yeewi ñëpp. Noonu lañ koy, moo tax dañuy sonn, boo déggee ni may waxee nga xam ne sonn naa, waxatuma la sax way. Waaw, dañuy jéem nii, waaw, dañuy jéem nii rek, mais di jaajëfal ñëpp, di masawu coono aussi ñi nga xam te ne saa su ne ñoom laa doon àndal si lii. Yàlla dogal ñu ne si coono yi, moo tax sonaluma kenn. Di leen jéggalu, ndax xam naa buñ gisee ma toog fii dina leen jaaxal, ndax tàggoo ma, defuma, dama jug rek ñëw. Mais lépp di xéewal, voilà, lépp xéewal la ak tawféex, di ñaan Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Mais may ma rek ma am lu ma leer sànq, dafa amoon lu ma bëggoon dugg, damay gis sànq ba tey ñuy affiché photo Seydina Issa Rohou Laye. Ndeysaan, macha Allah, muy kii mooy baayu Serigne Ablaye. Moom nag ñun Laayeen amuñu nataalu bu ñuy dugal suñuy nataal, si moom rek la ñuy dugal, ndax Seydina Limaamu alayhi salaam amul photo. Amul photo, moom mooy taawam.
Moom mii mooy taawu Seydina Limaamu. Léegi ñu bëri nag, même ba si TikTok yi da ngay gis ñu bëri taf ka naan photo Sey, photo Baye Laay nangam.
Ñun ñii sax
Waaw, amul photo Seydina Limaamu. Ñun ñii amuñu dara si moom image. Amuñu dara si moom, amuñu nataalam. Mais nag maam Seydi mi lañ koy xoolee ndax mooy taawam. Waaw, ku ko gis gis nga Baye Laay. Waaye Seydina Limaamu Yàlla dafa dogal moom ba mu ja ñi mu jamonoonteel sax, ki ma lay sa Libaas Ñang mi ma lay wax ne moo ko njëkk a way, moo ko mag si ay at. Mais Libaas Ñang ay photom boo duggee si ay livres yi mu bind sax da ngay gis ñu taf photo. Mais Seydina Limaamu, mag ñi wax nañ ne mas na àndandoo ñoom photo wu photo bi génn fi mu taxaw mu nekk vide. Mosuñu ko photo ba mu jàpp. Dañ ko daan photo, mais photo bi boo photowee, am na mag bu mësoon ñëw nekk dama la bëgg a photo, mu nekk ay ca bismillah, mu photo ka am si mbégte loolu, génne photo bi gisul dara. Mu bés mag ñi ñëw bëgg a photo wax moom, mu ne leen ñëw leen ñu photo wu ngir won leen rek ñu mën a xam, ñu bañ a seen xel mën a dal. Ñu photo leen, photo bi génn fi mu taxawoon mu nekk vide. Waaw, loolu moom, loolu pour ñu leeral ka ñi xamul, ñu xam ne Baye Laye lay sax moom amul photo. Waaye Seydina Issa Rohou Laye moom mooy taawam, moom mooy baayu Serigne Ablaye mi nga xam ne ku ne xam na ko tamit, ku ko xamul dégg nga ay jaloorem, ndax moom waxtasimoo bi xablillaahi jamian bi mu doon dundal, defe naa si këru diine yëpp am na fa turandoo. Waaw, loolu rek di jéggal bu baax.
Kontaan nañu bu baax vraiment, di nuyuwaale Adja Asu bu baax moom it, di ko gërëm ndax nekkandoon nañ nekk ndoo bu rafet fii, moom it moo ko soxna Ngóoni moo la booleeg daanaka Ngóoni invité la yow tamit, macha Allah, nga nekk ko oyof. Ku nekk xam na ne li nga wax nii nit ku sonn la, munoon ngaa gantal, waaye da nga jàpp ni lépp loo am Seydina Mohamed la, lépp loo am Seydina Limaamu Laay, te Limaamu Laay lu mu am delloo na ko Seydina Mohamed. Gàcce ngaalaama, jërëjëf, kontaan nañu. Soppee da baax, ma bàyyi la nga tàggatoo, tàggatoo bi gën, Yàlla dajale waat ñu fi incha Allahu taala.
Macha Allah, xanaa di leen ñaanal Yàlla encore une fois. Waaye nag sopp na bi mii nga xam ne mooy Ndooy, nga xam ni nit ku baax la, li mu def nii daa jafe.
Dëgg la.
Ndax jàngkat boo ñëwee àndoog say awkat, dana xaw a am lu xaw a sooxe, ndax ñun ñëpp dañuy comprendre. Waaye macha Allah, teg na ko fa mu war a teg. Jàng bi am na solo, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Ku ko dégg ni muy waxee xam ne tamit coono la, ndax Malika fële, chaque instant ñu ngi ci sopp koor yi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, di nuyu bu baax waa Malika yépp. Képp ki nga xam ne doomu sëñ Ablaye nga te nekk fa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Kon ñun xam nañ ñoom coono yi nga xam ne moom la ñuy nekkee depuis koor ba fin bi nii.
D'accord.
Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waaye di ñaanal waa Malika gi nga xam ni fa la sama soxna nekk, samay soppe tamit nekk fa. Waaye rawatina waa Jaxaay. Ndax man Yàlla moo dogal ñaari dëkk yi Yàlla daf ma booleeg ñoom, muy Malika ak Jaxaay. Waa Sokabek tamit ñëw tamit dolleeku si. Kon man mën naa ni man moom yëfi ñett ñooñu laa.
Tabaarkalla.
Waaye nag bu ñu jàllee ci loolu, di ñaanalaat bu baax président Magor Diagne, ndax jàmbaar la, ndax saa su ne mu ngi bay waaram Malika. Waaye di nuyu adjoint au maire Talla Gadiaga, Badou Dia, monsieur Badou Dia, nga xam ne moom it taalibe Seydina Limaamu la.
Macha Allah.
Nekk foofu di suñu waay, di suñu lépp. Lépp lu nu xewle ñoo ci mën.
D'accord.
Lépp lu nu xewle ñoo ciy jiitu, ñoo ciy mujj. Kon ñu mel noonu faw ñu nuyu leen.
D'accord.
Di gérer bu baax Cheikh Aliou Lo, di ko ñaanal Yàlla, Cheikh Djili Fall, Djili Dieng, ñëpp rek ñu ngi leen di gérer. Di fàttaliwaat nag gars yi 18 avril incha Allah.
18 avril incha Allah.
Waaw, mu ngi noonu di ñaanal nag sama waajur bu jigéen, Yàlla guddal fanam.
Fan la? Fàttali ko.
Malika la.
Malika la.
Mbaaru Ndey Ngom.
Incha Allah.
Ci ginnaaw école Saint-Marie bi, ci robinet mère Mbaye.
Dinañ ñëw.
Ndax mère Mbaye moomu tamit dama jël bis bi Moom it tuddee ko soxna mère Mbaye.
Incha Allah. Dinañ teew. Macha Allah.
Waaw, kon nag bis baa ngoog, Yàlla na Yàlla defal ñëpp tawféex ci barke yonent bi.
Amiin. 18 avril kon ñu ngi leen di woo, soppee da baax bi moo leen di woo, tagg Seydina Mohamed, ngeen dina tagg Seydina Limam, Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikh Oumar ak ñëpp. Voilà, di la ci woo yow tamit, ndax yaakaar naa bisu kii sa bis la. Waaw, dëgg la. Borom cuub bu rafet bi, yow tamit ma bàyyi la nga tàggatoo, ndax yaakaar naa ne jamono ji li duuf si nag bi xajul si cin li.
Jërëjëf. Sunu tàggatoo mooy di sant Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di jaajëfalaat waa plateau bi yëpp. Ndax émission bi, boo gisee ni mu tëddee rek, nga xam ne Yàlla kese.
Macha Allah. Waaw, Yàlla kese fi ne de.
Yàlla kese fi ne.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi ñaan li nga xamante ni tàmbali nañ ko, Yàlla na àgg ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Di ñaanal taj ko yéen ñi fi nekk yëpp. Suñu borom gën leen taxaw ci barke Seydina Muhammad alayhi salaam. Incha Allah, looloo doonoon tàggatoo bi.
D'accord, jërëjëf, moo koy gërëm bu baax. Xanaa di nuyuwaale ñi nga xamante ni ñooy sa tëggkat yi, fàttali ma seeni tur. Ku si mel ni, waaw, Takumba ak Abuja, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Ñoom ñii Dëgg Yàlla, Yàlla boole ma ak ñoom. Mbir mi xaw na leen xaw a bett sax. Ndax tabal yëpp buñ fi ñëwoon, xam naa ne duñu xaj tey ci plateau bi. Waaye ñoom ay nit ñu baax lan. Daa mii sama doom la, sama magu ko jur. Abuja mii di sama xarit, di sama lépp.
D'accord.
Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla defal leen tawfiix. Di nuyu seen soxna Aïcha ak soxna Anna.
D'accord.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla bu baax. Macha Allah.
D'accord, Ngoné, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Neexuma, macha Allah. Waaye di la gërëm bu baax a baax. Émission bi neex na, teg nañ ko ci yoon. Waaye tam di gërëm ñi nga xam ne ñoo fi teew. Di ñu jàng jàng yi neex, macha Allah. Ñu leen am mbégte bu baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ni bés bi nga xewle, incha Allah dinañ ci teew. Ñun waa Setsima TV yëpp dinañ ñëw incha Allah ci bés bi. Ànd ak ki nga xam ne mooy Ibra. Macha Allah, nit ku baax la. Adja Asou moo boole moom, mais ba tey gàntuwuma te bi may wax ak moom fekk na mu sonn. May jaajëfal Adja Asou bu baax a baax, di ko gërëm. Moom nit ku baax la, man ak moom liggéey nañu. Waaw, sëñ Dame, da nga may jox ko gi. Waaw, di leen jox numéro, dig daje rek ci beneen numéro. Xam naa ne Korité bi moom dina ala doom.
Macha Allah, jërë ngeen jëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, julli ci yonent bi, soppe Seydina Mohamed yëpp kontaan nañu. Spécial plateau Korité nii rek lañ koy jàppoo defanteeg yéen tamit ba tabaski jot, bu ñu ci Yàlla yóbboo ñu defalaat leen spécial plateau tabaski. Di gërëm ki nga xamante ni mooy soppe Dabaax, tàggkatu yonent bi, waaye di gërëm taalibi Seydina Limaamu ak képp koo xamante ni soppe Seydina Mohamed nga. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen wax nag wax dëgg
May ma, may ma, parce que damay fàtte ni sama papa moom ci waa Laayeen la bokk.
Waa Laayeen, waaw.
Ñu tuddee ko Serigne Libaas. Ma koy wax ni lépp lu ñu fi way ci Seydina Limaamu rek, papa, may naa la ko moom si xol bu sedd guy. Libaas, taaliba Seydina Limaamu Laay bi. Macha Allah, jeex si moom tàkk. Waaw, delloowaat naa ko lépp sama papa. Woy bi ngeen woy fii nag lépp maa ngi koy delloowaat sama yaay Ajaratu Fatou Sarr. Taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall bi moom tamit. Delloowaat naa.
D'accord, di gërëm téléspectateur yëpp, ndax nag sunu yeggee fii tey, yéen a ñu fi yeggale, waaye gën leen yokk abonné yi, gën a partagé. Bëgg nañu 1 million d'abonnés balaa ñuy tabaski, te xam naa ni sénégalais yi mën nañ lu ko raw. Seen mbégte mooy sunu bànneex, seen bànneex mooy sunu kóolute. Yéen téléspectateurs yu 7si TV, di kontaan bu baax a baax, di leen gërëm. Lépp luñ fi def tamit may nañu leen ko, franchement parler. Di gërëm directeur général muy Dame Tall, surtout saa xewar Tall, di talibé Cheikh Oumar Fouti Tall, Cheikh Oumar nekkaat maamam. Lépp luñ fi def si kër gi bu yombee tamit moom jàpp na ci bu baax a baax a baax, ndax moom moo doon leader, ñu topp ci ginnaaw. Mais di gërëm également ki samp télé bi ba man ma ñëw, ngoon a ñëw, da baax ñëw, taalibi Seydina Limaamu, ñëpp mën fi tuur seen ñaq wala mën fi wone seen bopp wala mën fi tagg Seydina Mohamed, mooy monsieur Sylla. Di ko ñaanal Yàlla may ko kattan ak wér, guddal fanam, ndax am na doole ci société bi, am na njëriñ ci société bi, ndax ku samp télé ne yéen ñi fiy liggéey ak ñeneen ñi fi ñëw yéen a yem même pied d'égalité, kenn ëpp kenn dara. Képp koo xamante ne am na lu muy fësal, am lu ko métti, am lu mu bëgg a waajal, na ñëw ci télé bi muy télé askan bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Mais mention spéciale Modou Dembélé, vraiment dina réalisateur yi comme ni ko Ngoni di waxee, ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Camara tamit, ak ki nga xamante ni mooy Penda borom yëmbal. Waaw, man maa koy woowee yëmbal yaa tout. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax nag, di leen jox dig daje beneen plateau ci beneen invité ci yeneen i Setsima Midi sax wala yeneen i émission yi nga xamante ni ñi ngi fi am incha Allahu. Di leen wax bonne fête, vraiment Korité jàmm ak salaam, di ñaanal ñëpp jàmm sax tàkk, mais di souhaiter joyeux anniversaire sama xarit, sama doomu ndey, ki nga xamante ni moom mooy Soxna Jaara Buso, borom Poroxaan, yaay Serigne Touba, borom la 21 mars lay def anniversaire bu mag fii si Géejawaay. Maa ngi leen ci woo yéen ñëpp. Borom saali xaat bi, jërëjëfati, maa ngi lay gërëm bu baax. Di nuyu sama yaay Soxna Faat si, taalibi Seydi Aboubacar Malick Fawad, waaye di nuyu sama papa Sow Pulo Jéeri, borom nag ak meewi, taalibi Cheikh Oumar al Fouti Tall. Am maawut incha Allah. Jaa ngeen jëf, soppe Seydina Mohamed yëpp, yal na leen Yàlla fay.